Que de toog fii di wax que Barthélémy Dias par gauche, par droite, moom nee na du quitter mairie bu Dakar bi kay nañ jàll si leneen.
D'autant plus que vraiment li war a tax mu quitté, comme li Omar wax, c'est clair, c'est clair, crime la wala nga sàcc alalu kii bi, mairie bi, ñu gis ci ay malversation et cetera, comme li ñu tuumaaloon Khalifa Ababacar Sall. Donc yow noo ko jàngatee Nguer? Vraiment mu nekk loo xamante ne mi ngi ñëw ak ñëwaat. C'est que toute cette semaine damaa yaakaar ni mbirum Barth lañu dañuy wax pour mu am, dañoo bëgg mu am wala lan lañ ci jublu.
Dañoo amul luñ liggéey nag. Yéen a fi bàyyi ñëpp liggéeykat yi, fal ay waxkat fii ba 2020. Ñii bañ leen falee ba tey, contre-feu sur contre-feu. Bu tey yaa ngi ci presse bi, bu subaa yaa ngi ci Barthélémy Dias, suba yaa ngi ca baykat yi, suba yaa ngi ci foncier. Xoolal rek bi ñu commencé, suuf si lañ njëkkee, doxalaat tuuti convention presse ba, doxalaat tuuti impôt ya, doxalaat tuuti. Yéen presse moom song nañ leen ñetti yoon, bii mooy ñetteelu song ci yéen. Parce que yéen, waaw, yéen mooy yéenay nooy neex yi sa. Léegi nag Barth song nañ ko, songaat ko. Léegi noonu lañ fi nar a nekk ak ñun ba 2029. Ñoom xam nañ ne 2027 bu ñu fa eggee, Ndakaaru gii duñ leen jox bopp. Ndax nag xamal naa la ñaar de, dem nañ élection président législatif, ñu perte 500 000 voix. Omar, yow tamit ñun, ah yow it ñun ñëpp confier nañ suñu téléphone.
Man
Dama lay weer de. Voilà, ma ne comme si ñoom ñëw nañ élection législative yi gagné, perte nag 500 000 voix yoo xam ne ci ñoom la jóge. Ndax élection présidentielle de 3 millions 500 mille ñoo voté lu teg Diomaye am ci 2 millions 400 mille, li ci des opposition bi jël ko. Même score la opposition bi amaat. Diomaye ñëw wàcc ba 1 million 900. Opposition fañ resté woon ci seen kii fa lañ resté ba tey. Diomaye ñëw wàcc. Léegi ña wàcc nag, ñoom jéemuñoo constaté ñiy cëppeelu jam ñaajo ñan la. Parce que li ma lay wax, bi mu ñëwee war a jëm Saint-Louis pour jël gauche jaar Thiès wala Tivaouane, non, dafa fël wuti Tamba, mooy droite. Ñenn ñi mus nag cëppeelu jam ñaajo ne ko ñun mënuñoo ànd ak yow. Ñi ci des nag xam naa ne fële la ñuy cëppeeloo te duñu am paasu dëpp. Ñoo war a cëppeelu Kaolack laa yërëm. Léegi nag ñooñu tiiré wuñ ci leçon te ñuy continuer di def lañ doon def. Maanaam li tax ñee cëppeelu ñuy continuer di ko def mooy jaay doole. Waxoo dara ci urgence réew mi. Urgence réew mi moom ñu waxuñu ci sax dundu beeg courant beeg ndox mi, maanaam nit ñi sonn waxuñu ci. Ña nga cay xëccoo yu mairie, xëccoo ay lii, di wut kuñ dugal kaso. Ñoom foofu lañ toll heure bi, di wut kuñ jàpp tëj. Léegi nit ñi nga yaakaar nit ñi mën nañ toog lool di ko cons ba 2027 ñu wóoluwaat la jox la ko. Kon de bay boo nga xam ne waxuma la ni moo xamal ni Sénégal amatul ay nit. Loolu moom buñ ci àggee na ngeen xam ne Sénégal moom amatul ay nit. Parce que xanaa nit mën nga ko nax benn yoon, ñaar, mais du nangu mu ñett. Léegi nag yoon bii ñu jël, man damaa xalaat ne yaakaar nañ ne duñ ko wàcc. Léegi comme duñ ko wàcc te bala ñoo egg nit ñi duñu jéppi, nañ nangu mairie bu mag bi. Te mairie bi nag budget dafaa nekk boo xam ne 50 et quelques milliards la, ñu teg ko bët. Am na ku ma sa woo Barthélémy Dias, da doon doxantu ci corniche bi, woo ko ne ko foo nekk, mu ne ko maa ngi ci mairie ba. Mu ne ko maa ngi fay jaar. Barth ne ko ñëwal. Bi mu ñëwee danee Barth dama bëgg a xam seesu 50 milliards nu muy mel. Barth ne ko demal toog. Ki may wax xam na boppam. Mu dem toog ci sees bi wéeru, daa ne ko ah, lii mooy seesu 53 milliards. Jour bi ko Barth waxee, dama ne ko sa sees bi la teg bët. Te wax ja ñëw na de, man de lu ma wax moom du ko sa sees bi la teg bët. Sees boobu lañ teg bët, budget ba lañ teg bët, parce que yaakaar nañu Barth waru ko yor, te Barth da ko mérito, dafa liggéey ba yore ko. Te ñoom ñii bi Macky Sall na di piis sees bi, ñoo ne ko mukk boo ko laalee ñu jëlee la palais. Booy bi dawoon dem Mali di keroog, ndeysaan, démb vaar yi ñu ko vaar, man damaa sax rus. Man sama doom du nekk juriste, parce que bu dee juriste yi nii lañ leen di corti corte. Stagiaire la léegi, jàngam mokk.
Greffier la baal jàmbur.
Stage Stage la.
Ngagne Demba Touré jàng na.
Ah, greffier stagiaire, waaw.
Waaw, leer bu fi sax indi problème.
Bàyyi ko rek.
Waaye fa ngay commencé.
Ah mais juriste la, mënoo ko cee dindi.
Moo tax bi Diomaye ne day laaj rédacteur en chef pour ñu am 7 ans d'expérience, ma ne da leen a yëpp. Moom mu osé nommé ay stagiaire di laajte expérience 7 ans. Mais yéen ñu ñàkk fayda ngeen, yéen presse bi ñu amul benn fayda ngeen. C'est-à-dire que yow kii xoolal ñi mu Xaaral, non si, xoolal li ma la wax.
Mënoo ñoo respecté.
Kii dafa jël ñoo xam ne seen jàng, xaaral, seen jàng pareegut, mu dénk leen entreprise. Yow nekk rédacteur en chef moo gën a yomb gérer entreprise. Nañ waxante dëgg nag. Xoolal rek, mu ne moom 7 ans lay laaj ci loolu de, mais moom ñi muy nommé ay sàcckatu visa, ay saagakatu ndey, ñooñ soxlawu ci moom benn expérience, garaawut.
Léegi yéen ñi jàngi woon ñëw xam seen métier, éthique ak déontologie, code de la presse ne leen fii ngeen yem. Non, mu ne déedéet, man 7 ans laay soxla pour expérience. Mais moom ba muy nommé, ku ne la nommé nag, ku ne la nommé, ko saaga ko ndey nommé na ko, nommé na koo xam ne dañ ne daa sàcc visa, nommé na fi ku ne, ba koo xam ne Sénégal 7 la ne woon def stage, benn xale bu jigéen léegi directrice la. Man mbir mi kenn xamul lu muy nural. Après yéen mu ubbi leen plateforme bi ngeen dem di inscrire. Pour dellusiwaat ci juge bi nag, dama ne Barth na wéeru. Bu fekkoon siège bi mu toog bu ndaw la, na wut siège bu mag a mag wéeru. Barth, mairie de Dakar kenn mënu ko faa jële, xanaa nga yónni gendarme yi ne mu fi duggati. Te loolu nag boobaa nekkatul yoon, da ngaa def lu la neex. Article Pastef yi ñu defar nii jox ko ñoom sëriñ ñuy wër ci plateau yi, yooyu jëlewul Barth mairie ba. Jël leen seen article ngeen delloo ko ca àll ba. Dama ne waa ji dem Samba Boy bi la xaw ma kan la ñu làqatu ci ginnaaw, mu ne ma day saisir préfet. Man xam naa ne préfet amul jotam, préfet am na yeneen yu muy réglé yu dul waxi kumba puy do yooyu, amul jotam. Dama ne Barth deful crime, deful de, te bu leen ko sosal nag. Mën ngeen a xëy yónni ay nit ca mairie bi naan détourné na fi nii, détourné foofu fukki dërëm. Baobab rapport bi génn na bu yàggul, ñu ne fukki dërëm manqué wul Baobab bi mu ne woon ay at. Kon du mairie de Dakar lay dem di sàcc. Lu ne nag ñeme ngeen koo def, waaye bii moom teg leen ci suuf dem liggéey yi. Jëlee ngeen ko assemblée, moom du fa nekk di xëccoo mandat assemblée. Pape Djibril, lu Barth mën mënal na ko fa. Kon loolu du combat. Barth 2029 lay piis, mooy seesu jomaay bi. Te nag gis ngeen nii ngeen commencé nii, ñoom Abdou Diouf ak ñoom Macky Sall dañ ko doon def te jigu leen. Yéen mënu leen koo commencé mu jig leen. Amu leen gàllaaj gi, amu leen ñaan gi, amu leen barke bi. Bis bu ni ngeen ko commencé fa seeni morom mujjee ngeen di mujjee rek, te yéenay gën a ñaawle nag. Waa xaw ma de, lii li ngeen di def nii mooy gën a ñaaw. Yéen defu leen politique, yéen moom defu leen politique, lii ngeen di def du politique. Waaye nag alhamdulilah, am na loo wax loo xam ne sama xol bi sedd na ci, ndax nee na décision yii ñu jël, dama bëgg nag nga diglu ma de, sànq wax nga waxi nit ma ànd ci, da nga ne décision yii ñu jël da ngeen ko fee fekk. Moo ko wax de, waxuma ko. Nee na dañoo fekk maanaam justice tranché ne Barthélémy Dias condamné nañ ko. Nee na lii daal décision boo xam ne la justice moo ko jël, kon rafetlu nañ ko, mën nañ koo def. Justice nag daa jël décision yu bari. Justice nee na ngeen dem àtte ji Adji Sarr ak Ousmane Sonko, dossier bi mu ngi foofu tegu, justice leen ko sant. Kon nag bu dee lu leen justice sant ngeen def ko, ay justiciable ngeen, jël leen dossier bi àtte ko comme ni ngeen def Barthélémy Dias, Sénégal jëm kanam. Leneen lu ngeen def lu dul loolu nag ay tappale la, yëfi naafiq la, du yëfi justice. Justice lu mu santaane lépp ngay def. Dàq ngeen Barth, justice ko santaane, ànd naa ci. Waaye justice nee na, doyen des juges nee na bouclé na enquête bi, pare na, auditionné nañ leen, àtte nañ leen, nee ngeen d'accorduñ ci. Àtte buñ d'accordul nag lu ci topp àttewaat na leer. Justice ko wax nag, waxuma ko.
D'accord, merci beaucoup Abdou Nguer, c'est très clair. Alors, qu'est-ce qu'il y a lieu de faire? Mooy jël wax bi, wax dëgg yàlla, bàyyi mu tegu ci suuf, wala dafay nekk loo xamante ni xëy na day continuer di susciter? Parce que la mairie de Dakar également, maanaam ñi ko bëgg bëri nañ, wax dëgg yàlla, mais tey jii dafa nekk loo xamante ni man dama jàpp ni nekkatul pour des intérêts de la population, ñun ñi fi dëkk, ñun waa Ndakaaru, mais personnel et politique et stratégique également, parce que mairie bu Ndakaaru point focal la ci li nga xamante ne mooy wàllum politique boo ko.